Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Gaay, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar waat, dikkan nag ci leerale yu gàtt yoo xam ne dama koy def par ay pàcc ci waxtaan wi doxoon diggante Sëñ Sànnu Xaal jàmbaar ji ak Michael Jackson, moom nga xam ne daa rab ba rab bi fayatul, xëy na ma dugg ci làng xam-xam bi. Ma bàyyil nag tuuti ngeen déglu ko, ngeen dégg tooxi doon yi muy wax ak ñàkk xam gi ne ci moom ak fen yi muy fen te yaram yi du daw.
Allah.
Non,
nga mën a tontu ci loolu, ndax maanaam man ma bëggul ay dàkka sa teg nangam. Man moom Dalil yi rek na kii teg dalil.
Lamine, wuy ma. Wuy ma laa, wuy ma.
Dalil jeex na tàkk.
Wuy ma, waaw, wuy ma.
Loolu laa gëm man.
May non, may ma ñëw la, may ma ñëw. Lamine, andi naa fi xadis ba léegi moom mi ngi wax, andi fi benn xadis. Gis nga maanaam moo jabul kabir bu maanaam moo jabul kabir bi ngi wax, maanaam bu at-Tabari bu bam, maanaam wallahi alazim laa la giñal, billahi alladi laa ilaha illa huwa, yow sax boo ko wëree doo ko gis. Yow sax laa boo ko wëree laa doo ko gis laa wax. Te juz'ul asara amul si maj, maanaam amul si kii si maj moomul bu kii bu Tabari amul si. Xam nga fan la yem? Volume 7 la yem, 7 la yem, 7. Lu kañ la am kii, kañ la am kii? Te bu ko weddee na ñëw, na ñëw, na ngir Yàlla, na tafal xadis bi ngir Yàlla, tafal ma xadis bi.
Déet, léegi non, laaj ko ba xam daaneel na, bugguma ngeen di.
Non, man xamal lan laa soxla. Lamine, xamal lan laa soxla. Lamine, dama andi sama xadis, mu ne ma xadis bi wérul. Ba léegi andilu ma kenn ku wér xadis bi, te moom andilu ma xadis bi fan la nekk, te moom ba léegi man li ma maanaam li mu weddi si man lépp ba léegi andiwu si dara.
Waaw kay, léegi na ñëw, na ñëw.
Xoolal yéen, xaaral yéen moom sa waay, xaaral ma ñëw.
Loolu incha Allah.
Xaaral.
Kon ñoo ko déggandoo. Kon nee na asar bi nekkul ci al mu'jamul kabir bu imaamu Tabaraani. Moom sax Tabari lay wax, du Tabari, Tabaraani la. Al mu'jamul kabir lil xaafid Abil Qasim Suleymaan ibni Ahmad ab Tabaraani. Tabaraani ak Tabari bokkuñu. Koo xam ne xamee woo Tabari ak Tabaraani sax, nan ngay dugg ci xeet yi sax la xamul man ba cay wax. Ba noppi nag di wax Lamin naan ko yow sax boo demoon doo ko fa gis. Wax gi nga wax ni asar bi nekkul ci al mu'jamul kabir bu imaam Tabaraani, loolu moom ay caxagun la, dara du ki dëgg. Boo demoon ci al mu'jamul kabir ci volume 8 bi ci page 2671, danga fekk affaire bi mu ne fàng ni dang. Xaaral ma tafal la ko. Kon xam nga ne kon li ngay wax dara du ki dëgg. Waxuma la dara, waaye waxat ak ñàkk a dégg luxal arabiya gi nekk ci moom. Juzul ashara kenn du ko wax, al juzul ashir la ñuy wax. Wax gi nga waxit ni al mu'jamul kabir ci volume 7 la yam, loolu it di ay meewati, dara du ki dëgg. Volume 7 mi ngi nii. Xaaral ma wan la al juzul ashir bi nga wax ne yow nekku ci, bi nga wax ni amu ci, mi ngi nii. Al juzul ashir mi ngi nii. Kon xam nga ne kon ba tey da ngay tubarkàlla. Boo bëggee sax ma wan la al juzu thamin ashar. Lii nag li muy tegtale mooy fi fit wu rëy wi ngi ci àndal mën a waat ci Yàlla ak giñ ni mu fore, nga xam ne yéen sax dangeen ko boole ci buntu xaqiida. Yéen nga xam ne ku waat ci kurul Yàlla gi mel noonu yëpp da nga koy takfiir. Yow nga waat ci suñu borom ni amu ci. Muy tegtale waat nag ni yow téere bi sax xamoo ko far Yàlla, mosoo ko sax gis, ndax ki biñ téere bi sax xamoo ko. Ba noppi nag boole ci firi bu dëgër di fen, te jullu di fen sëñ bi. Yenn affaire yi nga tuumal baroo xam-xam yi te waxuñu ko, lu mel ne li nga tuumal imam Malik te waxu ko, ak li nga tuumal Shafi'i yi te li Shafi'i yi di wax ak li ngay wax yow ça fait 54 bokkuñu dara, comme penku sow. Danaa ko leeral benn par benn. Yow nag bu gàcce doon rey, xam naa ni dee nga bu yàgg, ndax noo mën a toogee taal sa live di bàkku di woon ne yow doo jaar sax Google. Yow nga jaaroon Google sax te bañ a fen moo gën nga toog ni di man dem na Google ba noppi di fen. Te léegi fen yi ngay fen, waaw, da nga jàpp ne kenn du ko xam wala mu demee noonu moom. Li ma lay conseillé nag jamono ji mooy nga dem kafaara ji. Fen wi nga fen nii du.
Fen wu ndaw de, te nga wat na ki jëmmi suñu borom yi nga wat. Waaye nag lii di dëggal la Subki waxoon rek, yéen moom fen ngir dëgëral seenum ngir du dara ci yéen, te sa taxawaay bi tey wane na ko.
Demal naa fi la ci guddi gi. Man daal doomu aadama jaaxal na ma rek. Demal naa fi la ji sëñ bi. Demal naa fi la ji.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.